Mbokk yi, xibaar bi le moo jógee ci Luc Nicolaï, moom mi nga xamante ne bii moo jiite Luc Nicolaï Enco, nga xamante ne bii moo taxawal combat bu mag boobu war a dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak kii di Ama Baldé. Information bi nag mooy combat bi la waroon a am le 13 mars ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mooy combat boobu nag dootul mën a am le 13 mars, ndax dañu ko fomm ba jëmmi jamono. Ndax li ko waral mooy Modou Xarañ Lo mi nga xamante ne bii dafa am gaañu gaañu ci mbaggu càmmoñ bi, te tubaab naan ko rupture de ligament, moom la am ci épaule gauche bi, moom mii lee nga xamante ne bii mooy Modou Xarañ Lo. Kàddu yi ñu jëlee ci Luc Nicolaï mooy Modou Lo mi ngi blessé fële ci France gi mu nekkoon ci ay entraînement yi nga xamante ne bii mi ngi ko doon amal foofu. Modou Lo nag mi ngi yegg si Sénégal lundi bi passé bi 15 heures 20 minutes jotee. Bi mu yegsee fii ci Sénégal, ci la ko affaire bi commencé sonal. Mu ànd ak manager am hôpital, ci leen ko xamal li nga xamante ne bii moo nekk ci mbaggu gauche bi. Manager bi daal di jël kayit ci jébbal ko Luc Nicolaï mi nga xamante ne bii moo tëgg combat Modou Lo ak Ama Baldé. Loolee tax sax Modou Xarañ Lo convoqué nañ ko fële ca CNG suba incha Allah. Ki ko fa woo mooy médecin bu CNG ngir dëggal boobule xibaar. Ci xibaar yi ñu jëlee ci Luc Nicolaï, mi ngi ñuy xamal ne Modou Xarañ Lo dafa war a dem fële ca France wala États-Unis d'Amérique ngir amal fa opération, ñu daal di koy saytu li nga xamante ne bii mooy yaramam. Mbokk yi, loolu moo nekk xibaar bi. Combat bi waroon a dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé waroon a am le 13 mars bi ñu dëgmal. Li ñu mën a jàpp te jëlee ko ci Luc Nicolaï mi nga xamante ne bii moo jiite Luc Nicolaï Enco, xamal nañu ne combat boobu le dootul mën a am ci le 13 bi. Mooy combat boobu nag dootul mën a am le 13 mars, ndax dañu ko fomm ba jëmmi jamono, puus nañ ko ba jëmmi jamono. Kon ñi doon xaar combat Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé le 13 mars mën nañoo taaxirlu ba beneen yoon, ndax combat boobu le fomm nañu ko. Di leen fàttali ne xibaar bi nag ñi ngi ko jëlee ci Luc Nicolaï. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi ñuy topp ci Leewtoo TV.